Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Oustaz Abdoulaye Gaye doon sëriñ daara, nekk télévision bi ñuy wax 2STV, dafa def émission bu ñuy wax Tafsirul Quran, waaye di def yeneen émission lu mel ni Yoon Wi ak émission Bilal ñoo koy def, waaye ñu gën ñoo ràññee ci émission Tafsirul Quran bi nga xam ne fajar gu ne moom la ñuy def ci télévision ba. Macha Allah, dañuy wax rek inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Kii dem di Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck, Yàlla dafa dogaloon ñun ñu jege woon ko, te li tax ñu jege woon ko ak mu bëggoon ñu dara taxul woon lu dul Alquran. Képp ku nekk Thiénaba xam na loolu ci moom, xam na ni góor gu bëggoon Alquran la. Du ma fàtte mukk digganteem ak Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin. Serigne Abdoul Aziz, Baye Cheikh daf koo yéemoon lool ci takki Alquran. Dama wax ni am na benn xeetu xam-xam bu ñuy wax ulumul Quran, ñu koy jàngale ci université yi yëpp, waaye damay wax ni moom université la woon ci ulumul Quran, muy lépp loo soxla ci Alquran. Da nga daan toog ak Baye Cheikh, mu naan la baat bii lii la ñëw ci Alquran, saar bii nga koy fekk, saar bii budul ñaari saar yooyu dootoo ko gisati ci Alquran. Ngay wax mu lay wax ñaata araf ñoo ñëw, lépp loo xamante ni soxla nañ ko ci Alquran da la koy wax. Baat yi nduroo ci yan saar la ñuy dajee, Baye Cheikh Ahmed Tidiane da la ko doon wax. Kon ku maîtriser woon Alquran la. Sëriñ Abdou dafa kontaanoon ci moom. Moom mu nettali ma ni Sëriñ Abdou dafa ni ko woon: fu ma la gis, bég gi ma bég ci yow si sa jekku Alquran ak ulumul Quran, bis bu ma la gisee daloon Omar ibn al-Khattab ba waaja ni ko xakamta fa adalta fa aminta fa nimta yaa Omar, moo dal seen Baye Cheikh Thiénaba, Baye Cheikh Ahmed Tidiane. Donc ko daan wër, fekk ni mu ngi toog ci mbedd mi di waxtaan, waaye boo ñëwee xam ni ku fees dell ak Yàlla moo nekk ni. Yàlla xam na ni man déplacé wu na ay yoon seet si ma lu yàggul dara, le 17 juin bii, kon matagul 10 fan. Le 17 juin déplacé wu na ñëw ba Thiès seet si ma ci sama daara Alquran, ñaanal njaboot ga. Ma ni ko: Baye Cheikh, man de dama bëggoon institut bi ma tabaxoon tudde ko sama wajur Alaaji Xalifa Gay, yow ñëwoon nga de ba ñuy inauguré, waaye wàccoo, dama bëggoon nga ñëw ba ca buntu daara ja ñaan. Mu ne ma dinaa la ko nangul, defal la ko. Ñëw ba ca buntu ba keroog, mu ngi indi Mercedes am bi, ànd ak chauffeur bi, ni chauffeur bi jox ma sama yet, mu jox ko, mu wàcc ak yetam soox ba dugg ba ci biir institut bi, film yeeg yëpp a ngi fi, toog déglu xale yi ñu jàngal ko Alquran, bégal ko ci Alquran, mu ñaanal ñu. Wax dëgg Yàlla, diggante boobu ak léegi, ku nu ma woon balaa 10 fan Baye Cheikh dina wuy ji boroomam, dina diis ci ñun. Loolu la ñu xam ci moom: bëgg Alquran, bëgg diine, ba pare yaatal nag, yaatal njaboot gépp a ko ñeme. Léegi benn mbokk daf ma wax bi raj-raj loo gi méttee, mu ne ma lii munu ko bañ a am, ndax lii la lebaloon taalibe yi, ñëpp a ko jege woon, ñëpp ko miinoon, amul woon barrière ci kenn, amul woon fu mu yem. Bi may wax dama ne Yonent bi nee na: al muminu alifun ma'lufun wala xayra fii man laa yalifu wala yulaf. Yonent bi nee na jullit ak ku gëm Yàlla day miin jullit yi, jullit yi miin ko. Nee na yiw newul ci koo xam ne doo miin kenn. Baye Cheikh, boo ko xamee tey, miin ko tey, bëgg ko tey, sopp ko tey, ndax Yàllaa def ci moom loolu. C'est pas pour rien mu doonoon xalifa Mam Amari Ndaak, waaye yor doonoon min xulafa Cheikh Ahmad Tijani. Kon li mu yoroon, Yàllaa ko ko jagleel, waaye mérite bu rëy la boo xamante ni def na ko.